Amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu am mbégte, kontaan ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ñu am mbégte bu baax di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni waxtu wi dañuy bàyyi xel, di nuyu di ziar ñi nga xamante ni ñi ñuy envoyé seen commentaire si seen émission bi nga xamante ne moom mooy Top People. Mbokk yi, Top People nag, comme ni ngeen ko xamee nag, saa su nekk ak fu bees fi ñuy génn, ba tax na rek damay dugg nag fi nga xamante ne moom mooy biir Paris, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Delia Ly ak monsieur Ba. Ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Waaye di nuyu également dugg fi nga xamante ne moom mooy biir États-Unis, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Papa ak Aji Bint Diallo, ñoom Ousin, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm foofu ñu nekk. Waaye di nuyu nag képp koo xamante ni doomu banlieue nga, ndaxte bu ñu nee IM Télé International Média TV di première chaîne de la banlieue, kon képp koo xamante ni doomu banlieue nga rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, ndaxte Top People la ñu wax, te Top People nag ci information, tendance, mode, ci lépp la ñuy fas yéene wax tey jii. Ba tax na mbokk yi, xarit yi, tey nag fi ñuy njëkkee mooy ci wàllu cinéma, ndaxte gis ngeen actuellement nii muy en maison de production boobu nga xamante ne moom mooy Even Pro. Actuellement nii ñu def liggéey bu ama am solo ci série boobu nga xamante ni moom mooy Bété Bété. Bété Bété nag, mbokk yi, gis ngeen mu nekk série boo xamante ni début bi coow li bëri woon na, mais dem na ba ci biir ñu bëri comprendre ne message la boo xamante ni buñ doon jàlle la, ndaxte cinéma parfois nit ñi ñu bëri, Sénégal yu bëri comprendre ñu, ndaxte cinéma dafa nekk loo xamante ni message la yoo xamante ni rek acteurs yi ay rôle yu ñuy jouer rek di jàllale ay message. Mu nekk Even Pro, nekk maison de production boo xamante ni actuellement ni mën naa wax ne ñu ngi def liggéey bu am am solo, ndaxte gis ngeen série boobu nga xamante ne moom mooy Bété Bété, gis ngeen seen dernier épisode di épisode 29, mu toll ci 3 millions de vues sur YouTube. Kon da ngay sentir rek li nga xamante ne moom mooy Even Pro actuellement ñi ngi def liggéey bu ama am solo. Even Pro muy série boobu nga xamante ne moom mooy série Bété Bété, nga xamante ni dañ leen si félicité bu baax a baax, ndaxte série la bi nga xamante ni bëri na li nga xamante ni message yi nga xamante ni jàllale nañ ko ci, surtout lu jëm ci wàllu xeet, muy géwal, géer, tëgg, wala ngay ak loo mënti doon rek, message la boo xamante ni yaar naa ñu bëri war nañ ko ci jàng. Xaw ma kan moo bind série bi, mais vraiment nekk na série boo xamante ni yaar naa Sénégalais yëpp dañ ciy am mbégte bu baax. Sénégalais yëpp vraiment am na lu bëri loo xamante ni jàng nañ ko ci série boobu. Mu nekk maison de production boobu di Even Pro, actuellement nii gis nañ ñu def liggéey bu ama am solo. Di wax rek Sénégalais yi di leen continuer di leen invité mooy topp leen série bi, ndax série la boo xamante ni bëri na li nga xamante ni nit ñi mën nañ ko ci jàng, ndaxte cinéma, comme ni ñu koy faral di waxee rek, dafa nekk loo xamante ni nit ki mën na ci jàng lu bëri bëri. Kon ñuy félicité bu baax a baax Even Pro ci série boobu nga xamante ne moom mooy Bété Bété. Even Pro nag, mbokk yi, gis ngeen ñoom dafa nekk maison de production boo xamante ni chaque jour ak fi ñu mën nañu wax ni rek chaque fois ak fi ñuy génn, ndaxte gis ngeen yàggul dara Cœur brisé, gis ngeen chaque jour fi ñuy génn ñëw nañ ci Bété Bété. Bété Bété nag nekk série boo xamante ni au début coow li bëri woon na, mais loolu ci bañ loolu ci mën a dégg rek mooy am na lu bëri loo xamante ni mën nañ ko ci jàng, surtout nag suñu parents yi nga xamante ni souvent da ngay dégg ñu ne du ma may sama doom géer, wala du ma may sama doom géwél, wala du ma may sama doom tëgg. Mu nekk loo xamante ni yaa naa ñu ñëpp ay doomu aadama. Li si am solo rek mooy nit ki boo koy may sa doom, may ko koo xamante ni ku jikkoom rafet la, may ko koo xamante ni wóor na la am nga ci moom confiance, loolu moo ci am solo. Kon ñuy félicité bu baax a baax waa Even Pro. Ñu gis actuellement nii nag ñoom ñoo nekk ci kaw, parce que série bi nga xamante ni mooy série Bété Bété, mën nañu wax ni série yi jot a génn yëpp actuellement nii moom moo nekk ci kaw, parce que soo leen xoolee YouTube bi, même pas 16 heures da ngay gis day egg ci 2 millions de vues. Actuellement nii nag 29e épisode bi gis nañ mu toll ci 3 millions de vues sur YouTube. Mu nekk loo xamante ne vraiment dañ leen di félicité. Ñu ñëw aussi tamit si série bi nga xamante ne moom mooy série Babel. Babel aussi tamit nekk série boo xamante ni, mbokk yi, yaar naa bëri na message bi nga xamante ni dañ koy jàllale, mooy li nga xamante ni day xew ci famille, ndaxte ñëpp gis nañ famille actuellement nii coow yi ci am. Mais moom tamit ñuy félicité bu baax a baax waa Marodi, vraiment ñoom aussi tamit ñu def ci liggéey bu ama am solo, ndaxte li xew ci famille moom la ñuy wan nit ñi, ndaxte souvent jalousie bi diggante ay doomu baay ak diggante ay couple ak li siy xaw ak yooyu noonu. Mu nekk vraiment Babel nekk également série bi nga xamante ni dañuy félicité bu baax a baax waa Marodi, ñoom aussi tamit def nañ ci liggéey bu ama ama solo, ndaxte 58e épisode bi actuellement ni bu ñu xoolee mi ngi ci 2 millions 900 sur YouTube. Kon lii day firndeel rek actuellement ni cinéma mi ngi dox bu baax a baax fii ci Sénégal. Li des rek mooy nan la ñu war a mën a fexe pour jaay ko, ndaxte bu ñu xoolee actuellement nii muy Even Pro wala muy ñi nga xamante ñoom ñooy Marodi, souvent da ngay gis seen téléfilm yi mi ngi dugg ay Côte d'Ivoire, mi ngi dugg Burkina, mais nag niveau international, surtout nag muy jëm ci wàllu Tubaab yi naka la ñu war a mën a def ba gën a liggéeyaat ba nga xamante ni même dëgg la sax souvent ñi ngi gis seen produit mi ngi jàll canal, mais Canal Afrique, mais nan la ñu war a mën a def nag ba les grands festivals, naka la ñu war a mën a def ba nga xamante ni yenn téléfilm yi dina fay mën a commencer dugg. En tout cas ñuy félicité bu baax a baax Even Pro ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Marodi ci liggéey bu baax a baax, liggéey bu am solo boobu nga xamante ni def nañ ko. Gis ngeen daaw nag ci waxtu wi Pikini Production ñoom aussi tamit gis ngeen série bi nga xamante ni moom lañ fi génnoon mi famille sénégalaise, nekkoon série bi nga xamante ni vraiment sénégalais yi bëri ñu ngi ko doon seetaan. Ñoom aussi tamit dañoo xaw a def benn bés, ndaxte bu ñu xoolee famille sénégalaise nekkoon na série boo xamante ni également nit ñi doon nañ ko seetaan bu baax a baax, parce que muy li ñuy wax saa su nekk rek mooy problème yi nga xamante ni moom mooy xew ci biir kër yi. Ñuy félicité suñu papa jooju di Aliou Ndiaye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom it mi ngi koy def ci série boobu doon famille sénégalaise di maison de production boobu di Pikini. Ñu ñëwaat également ci Raf Production. Raf la nag nekk maison de production boo xamante ni bu ñu xoolee bi ñu ñëwee yàggul dara, gis ngeen ni génne woon nañ li nga xamante ni daaw mooy seen benn film boobu, mais bu ñu xoolee dafa xawoon des ba mujj gi film bi ñu xoolee premier épisode bi rek, première saison bi rek moo dem, mais deuxième saison bi ñëwul. Mais nag Raf ñëwaat na ci beneen série bu bees. Série bi nag actuellement ni boo leen demee si YouTube bi di ngeen ko fa fekk, muy Mbalaanu Kiir Laay. Mbalaanu Kiir Laay nekk série boo xamante ni actuellement ni bande annonce bi génn na. Mun maa ngi leen di invité ngeen dem si YouTube bi xool ko. En tout cas Raf Production ñoom aussi tamit ñu ngi leen di xaar, ndaxte maison de production la boo xamante ni bëri na ay acteurs yu mag yoo xamante ni ñu ngi ciy jàll. Ñoom it vraiment ñi ngi commencé di pousse ndànk ndànk ndànk. En tout cas li ñuy wax rek mooy actuellement cinéma bi gars yi ñi ngi gën a avancé, mais li si am solo rek mooy nañuy fexe bay jàllale message yoo xamante ni tey du yàq population bi, surtout jeunesse bi, mais nañuy fexe di jàllale message yoo xamante ni dina permettre aussi tamit jeunes yi di si jàng, surtout lu mel ni Babel ak li nga xamante ne moom mooy Bété Bété, ndaxte série la yoo xamante ni ñu bëri jàng nañ ci lu bëree bëri. Mbokk yi, bu ñu ñëwee nag ba tey nag, ndaxte xale bi nga xamante ni actuellement nii, parce que comme ni ma leen koy waxee rek, Top People, Top People émission la bi nga xamante ni nee naa la yu bees tàkk. Boo leen déggee exclusivité yi fii lay jàllee, fii si la première chaîne de la banlieue. Ba tax na xale boobu nga xamante ni nekkoon na suba teel, ñu koy wax Ibro Nadio, nekk xale bi nga xamante ni génn na nag suba teel booba léegi ñu ngi koy gis ak soirée muy def lu mën a muy def lu am solo, nekk xale boo xamante ni macha Allah gone parcelle boobu, nekk koo xamante ni ku mën a way la, nekk xale bi nga xamante ni mën naa wax ni musique bi dafa am ci moom yaakaar. Génnee clip bu bees boo xamante ni mën ngeen ko seetaan sama ginnaaw, ndaxte xale la boo xamante ni boo leen xoolee jaar-jaaram ak qualité fi muy wayee ngay xam ni dëgg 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 ndaanaan la. Ibro nag nekk xale boo xamante ni vraiment damay wax ni sénégalais war nañ ko gën a mën a jàppale, sénégalais war nañ ko gën a mën a bàyyi xel, surtout nag ci clip bi nga xamante ni yéen a ngi koy seetaan. Bu ñu xoolee image yi, nekk na image yoo xamante ni vraiment li ñuy wax saa su nekk rek mooy léegi les artistes commencé nañ màgg nag ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu image, ndaxte boo leen xoolee image yi image yu rafet la. Et puis bu ñu xoolee tey fi nga xamante ni foofu la waaye muy moom laa nopp, nekk clip bi nga xamante ni Ibro message boobu la ciy jàll, muy clip bi nga xamante ni clip bu mbëggeel la. En tout cas li ñuy wax rek mooy Ibro ñi ngi lay félicité bu baax a baax ci qualité d'image yi nga xamante ni moom nga jox fans yi ak parole yi yu riche yi nga xamante ni gis nañ ko ci son bi, mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ibro ñi lay wax rek gënal continuer rek, ndaxte aussi tamit xale nga, te xale comme ni ñu koy faral di waxee rek, boo gëmee sa bopp rek incha Allah fi nga bëgg a egg si musique Yàlla mën na def nga egg fa. Mais ñu ñëwaat également nag ci ki nga xamante ne nag actuellement ni moom moo yëngal réseaux sociaux yi bu baax a baax, muy Mia Guissé. Mia Guissé mbokk yi, comme ni ñu koy waxee, mi ngi en tournage clip. Clip bi nag mi ngi tudd Gauche Droite, mais Gauche Droite actuellement nii bande annonce moo génn, clip yi génnagul. Mais dafa mel ni actuellement ni boo xoolee si réseaux sociaux yi dafa mel ni clip bi génn, ndaxte actuellement ni li ñu jot a ñam ci bande annonce bi dafa nekk loo xamante ni non seulement waxuma la image yi, mais parole yi nga xamante ni Mia jot na ko ci wax, mu nekk parole yoo xamante ni actuellement ni yëngal na Sénégal wala sax yëngal na àdduna. Kon Mia moom it ñu koy félicité bu baax a baax, ndaxte actuellement nii gis nañ mi ngi yéeg bu baax a baax a baax a baax, te loolu dafa am solo ci artiste. Mooy gis nañ chaque 2 wala 3 mois da ngay gis Mia mi ngi génnee ay clip, wala nga gis Mia mi ngi génne ay son, te loolu dafa am solo ci artiste. Lenn rek moo des Mia, loolu ñu koy fàttali ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sa entourage, nekk sa ginnaaw, mooy artiste parfois dëgg la clip baax na, di génne ay son baax na, mais del fexe commencé def ay spectacle, ndaxte spectacle dafa bokk liy tax ñu respecté artiste, parce que spectacle moo lay permettre sax yenn maison de production yu mag yi niveau international ñu mën la signer contrat, nga mën a dem foofu di def Featuring ak grand yi. Kon Mia, li ñuy wax rek mooy actuellement nii Sénégal mën naa amatul dara loo fi prouvé. Lenn rek moo des mooy commencé nag di teg ay spectacle yi nga xamante ni fans yi dinañ lay mën a ñëw di seetaan en live. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci clip bi nga xamante ni def nga ko ak performance yi nga xamante ni gars yi ñi ngi gis ni yaa ngi pousse bu baax a baax ci clip boobu nga xamante ni moom ngay waaj génne muy gauche droite. Mbokk yi, dañuy ñëw nag si mode tabaski, ndaxte xam ngeen ni du yàgg dara incha allah dinañ féete li nga xamante ne moom mooy feetu tabaski. Ndax bu ñu nee feetu tabaski nag, xel yëpp ne mode ak tendance. Ba tax na gis ngeen actuellement ni tissu yi nga xamante ni moom mooy tendance, muy li nga xamante ne moom mooy jipir HKG, mu nekk tissu yi nga xamante ne xale yi jigéen yi jël nañ ko bu baax a baax, ak li nga xamante ne moom mooy lafaya. Lafaya aussi tamit, même ci korte gi gis ngeen ni xale yi jigéen ñi jëloon nañ ko bu baax a baax. Mais ba tey tabaski bi gis ngeen ni kon ne nañ di jël li nga xamante ne moom mooy tissu boobu ak cristal Dubaï nga xamante ni aussi tamit tissu la yi nga xamante ne xale yi ba léegi xewal nañ ko. Dentelle aussi tamit HKG, gis ngeen xale yi aussi tamit bokk na ci li nga xamante ni si sañse yi nga xamante ni si tabaski bi di ngeen ko si gis, ak gros fil, gros fil nekk loo xamante ni comme niñ koy waxee rek, til gros fil nekk li nga xamante ni xale yi aussi tamit jël nañ ko bu baax a baax. Bu ñu ñëwee nag ci góor ñi, ndaxte actuellement nii gis ngeen tissu yi nga xamante ni góor ñi jël nañ ko bu baax a baax, muy tissu kasmi. Gis ngeen gars yi dañ koy ñëw lu bëri bëri, mu nekk tissu yi nga xamante ne macha allah téere yi dañ ciy créer ay modèles yu rafet, ak li nga xamante ne moom mooy fil à fil anglais. Fil à fil anglais aussi gis ngeen ni gars yi dañ ciy def ay modèles yu extraordinaire. Kon mbokk yi, tey loolu la leen andiloon tey seen li nga xamante ne moom mooy moddu tabaski bi nga xamante ni du yàgg dara di ngeen gis sañse yi nga xamante ne xale yi moom la ñuy préparé. Li ñuy mujj, li ñuy tëyee nag mbokk yi, muy li nga xamante ni image la boo xamante ni image bu doy doy waar la, muy ci BRT bi. Ndaxte BRT bi gis ngeen conteneur bi nga xamante ni moom moo daw ba daanu ci BRT bi. Loolu nag nekk na image boo xamante ni yaar naa comme ni ñu koy faral di waxee rek, mooy sénégalais war nañu yaraat suñu bopp bu baax a baax. Ndaxte bu ñu xoolee yenn acte d'indiscipline yi, loolu day firndeel ni rek sénégalais yi, Sénégal ba tey boo fi andi woon tey président bi nga xamante ni sax mën naa wax ni moo gën a dàq liggéey ci àdduna bi, pour mu liggéey dina xaw a difficile, parce que aussi tamit liggéey day ànd ak yar. Bu ñu xoolee aussi tamit li nga xamante ni dégg nañ ko démb, mu nekk ay message yoo xamante ni ñi ngi koy wax ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Vraiment dafa nekk ay yoo xamante ni nit ku nekk booy jël lu ñaaw di ko teg nit, da ngay xool rek bu fekkoon yow lañ ko teg, wala ñu teg ko sa papa, wala ñu teg ko sa yaay, da ngay xool loolu nan nga koy jëlee. Moo tax nañu xoolaat, woddaat kàddu yi bu baax a baax, et puis ñu fexe jéem a yaraat suñu bopp ba nga xamante ni tey foo waxee rek nit ñi mën la naw. Mais yenn kàddu yi nit mun ñu toog di seetaan ay kilifa toog ngay sànni yenn kàddu yu ñaaw di ko teg si ay deru kilifa, rawatina nag ñi nga xamante ne ay institution la. Kon dafa jaadu yoon commencé nag def liggéeyam, ndaxte Sénégal yaa naa pour mu développer il faut que nag ku si nekk xoolaat sa bopp ne est-ce que fi ma jëm fu baax la wala fu bon la. Mbokk, li leen andiloon tey seen émission Top People, may jaajëfal bu baax a baax sama gars yi nga xamante ne saa su nekk ñoom laa ci àndal, muy ki nga xamante ne moom mooy Omar ak Alex, Lil Salam, ñoom ñëpp ñu leen nii di leen ziar bu baax a baax. Waaye du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Amir ak ñoom Khady, ñoom Jongoma 82 Ziga Cissé Carla, ñoom ñëpp daal, en tout cas ñoom Maguette, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di jaajëfal nag ñëpp ñi nga xamante ne waxtu wi dañ ñuy bàyyi xel muy seen émission bii di Top People. Ma leen jox dig daje suba incha allah ak seen beneen numéro.